Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jël ab décret présidentiel daal di wàccee ki ñu dippee général Souleymane Kandé ci poste bi nga xam ne kookee di président Macky Sall moom moo ko daal di tabaloon te muy chefu armée de terre ci réew mii di Sénégal. Ba noppi daal di jël ki ñu dippee général Maguette Ndiaye daal di koy tabb ci poste boobee. Ba noppi daal di jël ki ñu dippee général Souleymane Kandé ba noppi daal di koy affecté Inde ngir mu daal di nekk foofee attaché militaire ci ambassadeuru Sénégal bu nekk ca biir Inde ci dëkk bi ñu dippee New Delhi. Ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye jëlee ndogal loolee nag, ki ñu dippee général Souleymane Kandé ne li ni mel dëppoowul ak yoon, ndax ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ndogal loolee mu jël àndu ci tey àndu ci suba, ndax ne moom ndogal loolee da ko daal di jàppee ab sanction bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye da koo jël daal di koy teg ci ndoddam, ndax ne buñ xoolee CV militaire am ak fépp fu mu jaar li ni mel kenn mënta sukkandiku ci loolee daal di koy jël di ko affecté ay dëkk yu mel ni que Inde. Nee nag ndogal loolee kookee di président Bassirou Diomaye Faye jël dina ko daal di attaqué ci justice, ndax ne dina daal di yóbbu mbir moomee biir Cour suprême ngir ñooñee daal di jël ndogal daal di daax ndogal loolee nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jël daal di koy génnee ci réewu Sénégal en tant que njiitalu armée de terre ci réew mi di Sénégal, di ko def ab ministre attaché bu jege ab ambassadeur. Ne li ni mel du dëgg du yoon, te ne dina ci topp kookee di président Bassirou Diomaye Faye biir Cour suprême ba ñooñee daal di leen di àtte. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Moustapha Diop nekk directeur général bu télévision bi ñu dippee Walfadjri yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci plan bi nga xam ne ki ñu dippee président Macky Sall daal dina koy lal ngir jéem a faagaagal kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Moustapha Diop ne kookee di président Macky Sall ginnaaw bañ dëgmalee élection présidentielle 2024 yi ñu génn, kookee dafa sàkk woon ngir ñu amalal ko ay sondage daal di koy jëmale si kan moo nam ma jël raw gàddu gi ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Ne ginnaaw ba sondage yooyee génne nag, ñëpp ñu ko amaloon dañ koo xamal que ne élection yooyee kookee di président Ousmane Sonko wala kullukum jiital la kookee moom mooy nekk président ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw ba kookee di président Macky Sall xamee li ni mel la tàmbale di nas ay plan daal di koy jëmale ci élection présidentielle 2029 yi ñu jëm, ndax ne kookee di président Macky Sall moom moo def exprès daal di tànn ki ñu dippee Amadou Ba mi nga xam ne en tant que leader musta gagné fam dëkk te muy parcelle. Waaye ne yemul foofee, da ko jiitaloon ba noppi di ko faqastal ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Ne ginnaaw nag ba kookee di Amadou Ba ñàkkee élection yi, lu sabab kookee di président Macky Sall daal di siisu ba tey ne moom mooy leader bi nga xam ne moom mooy jiital parti bii di APR. Ne li ni mel lu ko sabab moom mooy que ne kookee di président Macky Sall day waajal élection présidentielle 2029 yi ñu jëm, te ne si li ni mel kookee di président Macky Sall dina def lépp ba ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye daal di échec ci mandat bi nga xam ne sénégalais yi daal dinañ ko koy dénk. Ne bés bu kii di président Bassirou Diomaye Faye juumee ba daal di échec ci premier mandat bu ko sénégalais yi daal di dénk, ne kookee di président Macky Sall day nekkaat favori jëmale ci élection présidentielle 2029 yi ñu jëm. Ne li ni mel moom moo war a sabab gouvernement bu nekk en place ci réew mi di Sénégal daal di xaarandi ndëgg sërëx yi nga xam ne kookee di président Macky Sall dina leen ko lalal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Doro Gueye di ab homme d'affaires nekkoon ancien ministre conseiller ci régime kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu amalee ay njuuj njaaj jëmale ko ci ay terrain te mbir moomee daal di toll ci 1 milliard 200 millions de francs CFA, kookee di Doro Gueye démb ginnaaw ba muy jàkkaarloog enquêteurs yi daa waxoon que ne nañ ko bàyyi mu daal di jël lu tolloog 500 millions de francs CFA daal di koy jébbal ki ñu dippee Zahirullahi Sow di homme d'affaires bi nga xam ne kookee ci kawam la daal di amal ay njuuj njaaj.
Kiñ dippee Zahirulahi Sow dafa daal di bañ ba tëdd ci suuf, ne kookee di Dora Gueye na ko daal di jox xaalisam bi yépp, lu ko mooy nañ ko daal di jàllale. Lu sabab kookee di Zahirulahi Sow amoon taxawaay boobee nag, ginnaaw ba enquêteurs yi amalee seen premier élément wu enquête bi, daal di nañuy xam lu sabab mu daal di taxawee taxawaay boobee. Ci enquête bi, luñ fa jot a xam moom mooy que ne kiñ dippee Dora Gueye, kookee di Zahirulahi Sow da ko jébbal 21 terrain yi nga xam ne bu ci nekk 50 millions de francs CFA la ko jaaye woon. Waaye nag kookee di Zahirulahi Sow daa dem ba daal di xam que ne kookee di Dora Gueye kayit yu mu ko jox du ay kayit yu baax. Si li ni mel mu daal di ko ciy porter plainte. Ginnaaw ba mu ko porté woon plainte nag, ngir calmer mbir yi, da ko njëkkoon a oolu daal di koy jébbal ab sec. Kookee di Zahirulahi Sow nag, ginnaaw ba mu àggee banque di retiré sec boobee, si lay soog a xam que ne kookee di Dora Gueye akum sec bu bon la ko daal di jox, maanaam faux sec. Ginnaaw loolee tamit ba Zahirulahi Sow mettre la pression ngir ñu daal di toppaat kookee di Dora Gueye, kookee di Dora Gueye ooluwaat ko daal di koy joxaat beneen faux sec. Ginnaaw li ni mel nag, loolee moom moo sabab kookee di Dora Gueye démb ba muy proposé ki ñu dippee Zahirulahi Sow avance jëmale ko ci seen coow loolee, kookee di Zahirulahi Sow daal di bañ ba daal di tëdd ci suuf, ne kookee di Dora Gueye na ko daal di fay xaalisam bépp bu mu ko yoreel. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Guy Marius Sagna di ab député Pastef, démb ci assise nationale yi nga xam ne ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko oote woon ci réew mi di Sénégal, kookee di Guy Marius Sagna yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ jàpp ki ñu dippee Bah Diakhaté ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne kookee di Bah Diakhaté kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati daal di koy teg ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne kàddu yooyee kenn mënu koo défendre, kenn waru ko cautionner ci réew mi di Sénégal, ndax ne li ni mel képp kuñ ko tegoon sa ndodd sa xol dina daal di dagg. Waaye nag ne moom lu mu gëm te principe bu muy xeex moom mooy que ne liñ dippee diffamation, maanaam nga waxal nit ki li nga xam ne danga koo sosal ñëpp daal di koy dégg, wala nga daal di yëkkati ay saaga daal di koy jébbal ab kilifa wala bépp sénégalais, ne si li ni mel pour moom délit yooyee waruñ see jàpp nit daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. Ne képp ku amalati li ni mel lu ñaaw la, délit la, dañ laa war a jàpp daal di jël ay daan daal di koy teg sa ndodd yu uuteeg daal di lay jàpp daal di lay tëj ci kaso bi. Waaye tamit kookee di Guy Marius Sagna daal di wéyal ne moom en tant que député bokk na ci lu mu namm xeex ci réew mi di Sénégal, moom mooy liñ dippee ay retour de parquet. Waaye tamit ne bokk na ci lum namm xeex ci réew mi di Sénégal te moom mooy liñ dippee ay kaso indigne, maanaam ne ci réew mi di Sénégal buñ la jàppee ci commissariat yi dañ lay daal di futti ba nga desee caleçon daal di lay dugal ci gris yi, ku romb daal di lay gis. Waaye tamit ne bokk na ci lum namm xeex ci réew mi di Sénégal moom mooy benn policier bu mu fi tortureeti akum sénégalais. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.